Bopp bu toj laa wax, wala dëmm bu jaafur. Xam nga bopp bu toj mooy borom bopp bu jaxasoo. Yaakaar na ni comprimé bu mu jël bu ne mën na ko faj. Dëmm bu jaafur nag buy jël, xamul ki mu bokkal, xamul ki mu jur. Yaakaar naa moo leen dal. Ñun dara mënul yóbbu suñu xel, ah Mansour, ñun dara mënul yóbbu suñu xel. Gàcce lañu amoon ci yow, ñun doomi Ndar nii di wax ak yow. Ñu baal, damaa amoon appel. Ah Alioune Cissé, maa ngi lay ziar. Gàcce lañu amaat ci yow, surtout ñun ñi nga xamante ni doomi Ndar nanu. Mansour Faye, gis nga nit bu jubee, nit bu jubee, nit bu jubee, teg lépp ci yoon, alal joo xam du sa alalu ndey, du sa alalu baay, ñu jël alaluy doomu aadama jox la, ak nit ku mu mënti doon, même kiy dox ci mbedd mi te xelam nekkul ci moom, te mu bokk ci ñi nga xamante ni alal ji dañ ci bokk, yoon la pour su soxloo leeral ñu leeral ko. Bu fekkee jub am na, jub, bu fekkee jub am na, bu fekkee it tegu na ci leer, parce que it lu tegu ci leer kenn du ko jeex. Te ñun nag ay magub jëmm nañu, te olof dafay wax ni magub lëndëm ku ko dajul mu daj boppam. Yow tuuti nga ci wax ak Ousmane Sonko. Fi lay xaare mooy OFNAC, mais du Sonko, parce que da nga bokk ci ñi nga xamante ni Mansour Faye, yow gësam tab bi nga, gësam tab bi, gësam tab bi mag ñi daan ko xam. Gësam tab bi mooy garab goo xamante ni am na loo xamante ni daf koy jur ci ay doom, nga bëgg see jot, mënoo si jot, ñorul, ñorul, nga wut loo ko dóore pour mu daanu, wala ñu wut lu ko yëngale pour mu daanu. C'est ça le Mansour Faye. Ousmane Sonko ñor tab bi la. Xam nga ñor tab bi mooy lan? Ñor si sa ndey, ñor xom, tab bi fi nga war a tabbi, bokkut ak gësëm tabbi. Mansour, yow gësëm tabbi nga. Tey jii damay alerter, damay alerter mboolem doomi Ndar. Dafay firndeel ni xaalis bi nga xamante ni mooy xaalisu mairie Saint-Louis, mënatuñ ci am dara lu leer fekk régime bii mi ngi doxe nii. Parce que ku nu mën a yëkkati 2 milliards par an, Covid bi ñëw nu yëkkati centaine de milliards, nga xool say nit ak ñanka mën a bokkal. Moo tax Jóob si, Yàlla baal ma, xaalis bi mu def ci jàkkay Tiwaawan daal jaaxal na ma. Xaalis bi mu def ci jàkkay Tiwaawan, billaay jaaxal na ma, jaaxal na ma lool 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 lool. Ak lan moo tax ñu war ko nangu ba di ko commentaire? Mais Mansour Faye ci boppam, yéen doomi Ndar, bu ngeen amee fulla am fayda, war na noo jàpp ni gestion Mansour Faye war naa yem fii, fii, fii. Li tax nga doon ñor tab bi, li tax nga doon ñor gësëm, lu tax nga doon gësëm mooy Mansour la jiitu 2012. Mansour, fan nga nekkoon ak ban potu ndaa nga mos a jënd yëkkati ko jox ko doomi Ndar pour ñu mos koo utiliser?
La jiitu 2012, Mansour, fan nga nekkoon? Ousmane Sonko du sa moroom ci xam-xam, du wax ak yow. Ousmane Sonko du sa mappandoo. Exemple rek la la jox en tant que kilifa. Li ñuy wax ci réew mi ak jafe-jafe yi nit ñi dund ci mim réew muy injustice. Gis nga, képp kuy ñaan Yàlla, ñaanal Yàlla booy dee, Yàlla na boo dajeek malaaka yi Macky Sall yi. Yàlla na boo dajeek képp kuy ñaan Yàlla, ginnaaw bi nga dundee ba desul lu dul sa dee jot, ñaanal Yàlla, Yàlla na boo dajeek malaaka yi Macky Sall yi. Kenn da ci bokk muy Mansour Faye. Yow nga war a tontu Ousmane Sonko, OFNAC nga ko war a tontoowe. Nga war a tontu Guy Marius Sagna, OFNAC nga ko war a tontoowe. Mais quand même, Mansour, lan moo tax journaliste bi laaj la nga ni Ousmane Sonko ñëw na sa kanam sukk ko? Avec ça, c'est bizarre. Kon yéen citoyens sénégalais yi daal yi nga xamante ni dañ leen dénk seen alal, pour ñu am li ñu bëgg, il faut que ñu sukk ci yéen, muy première erreur de communication. Parce que yéen ay xeetu dof ngeen. Yéen bu ngeen waxee rek wax toj toj. Looloo tax sa jigéen du mos a génn pour am temps wax. Heure bu ngeen waxee rek wax toj toj. Looloo tax sa jigéen du mos a génn pour am temps wax. Wala sa génnaat dafay tax ñu mën a fàtte la nga wax ne OFNAC bu la oowee doo dem. Soit que mën nga tuumaal Ousmane Sonko. Lan moo tax ndaw si laaj la ni la avant wala léegi la? Yéen lan moo tax bu Ousmane Sonko waxee seen taat yi di ñammi ñammi? Parce que nag, waa ji macha Allah. Parce que waa ji macha Allah fexe na ba andi ci débat politique bi ñuy xam ñun sunuy alal ak sunuy moomeel. Problème région, ah. Ñuy xam ñun sunuy alal ak sunuy moomeel ci fan lañ koy doxalee ak fan lañ koy teg, ñi ko yor nan lañ waree waxee ak askan bi grâce à Ousmane Sonko. Bu démb doon tey, li leen di won ni jubu leen, da ngeen dëng, li leen di won ni normalu leen, li leen di won ni sàcc ngeen sunu alal guddi ak bëccëg. Bu démb doon tey, du ngeen jóge, da ngeen jëlee Ousmane Sonko fa mu nekk, du ngeen ko mos a raje. Bu démb doon tey, du ngeen ko mos a raje, parce que da ngeen jubul. Sama maam daan na wax naan: Mansour, kaay nu bokk xam ku ko bañ jubuloo. Mansour Faye, kaay nu bokk xam ku ko bañ jubuloo. Je pense que delloosil sa xel, ndax dofit yomb na la, dof yomb na ku mel na yow, ndax yéen fi nu toll nii da ngeen katakay nii, magum dof, da ngeen katakay nii. Gis naa président nee na dem na Touba, digewaat fa ay dige yu tooy xepp, ay dige yu tooy xepp, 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 yoo xamante ni la ma waxoon korog ci bëlu Ndar bi lay waxaat, dara du dox, parce que amuleen fu ngeen jëm. Jox ngeen nit ñi ay promesse, jox ngeen nit ñi ay digu guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, depuis 2012 ak léegi, di waxat, di wax, di wax ba nu jox leen deuxième mandat, xamatu leen fu ngeen di teg seen tànk, xamatu leen ko, parce que li ngeen di wax du dara lu ciy dëgg. Dëgg la de, mais yaakaar naa dëkku sëñ Muntaxa moomu, Macky, bare na nit ñu xiif de. Touba mënoo ko gañe, mais dimbalil population bi. Yéen tëli yi ngeen di defar pour yéen la.
Tëli yi ngeen di wax guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, pour yéen la. Hôpital bi ngay wax naan moo am, mooy am Touba niveau 3 la. Hôpital boobu am na ci Sénégal. Lan moo tax ku ci feebar ci yéen daw? Lan moo tax? Kon Touba soxla na leneen lu dul loolu. Ay nit a ngi fay xiif guddi bëccëg, suba ak ngoon, doon ay góor Yàlla yu set wecc. Mu mel naka da ngay fayantoo ak ñoom, parce que fayantoo ak ñoom moo di fayantoo ak nit ki weesootul. Mu war a am lu war a am si lu mu jàpp, nga moo lenn lu koy wax lu dul naan ko naa la wutal dàll wala naa la wutal yére. Saaku bu deful dara du taxaw. Saaku bu deful dara du taxaw. Loolu live bu ndaw la woon boo xamante ni dama ne woon dinaa ko jàllale rek, ndax wax naan leen heure bu ngeen waxee Ousmane Sonko midi pile, midi 1 ñi tontu leen ba midi 2. Mansour, demal nga defarati sa kàllaama te nga noppi, te xam ni wax waru la, wax waru la. Xam naa ni mool yi daanu xam armandik. Yow da nga mel na armandik ci biir nit ñi. Foo waxee rek lor nga nit, foo waxee rek tëj nga sa bopp, foo waxee rek dugal nga ñi nga bokkal. Gis nga nguur nag bu dee daanu nii rek lay demee. Ousmane Sonko mi opposition bi fii ci Sénégal, heure bu waxee, bu saagaa sax mu neex nit ñi, bu saagaa sax mu neex nit ñi. Yéen nag, même bu ngeen jëlee suukar xëpp nu ko kaani lay doon ci ñun. Même bu ngeen jëlee suukar xëpp nu ko kaani lay doon ci ñun. Kon seen dara mënatul safi, amatul benn taxawaay bu ngeen mën a taxaw ba mu jariñati. Kon moo tax ay tontu reewanda rek ngeen di tontu, ay tontu xamadi rek ngeen di tontu. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Je pense que foog ma jàlle lu mel nii quoi. Képp koo xamante ni am na ci dara lu la touché, je pense que ñoo ngi lay jégalu bu baax a baax. Amuñu intention pour toucher kenn. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.